أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di dellu si waat ak yéen ci ndékki la wala añ wala dessert ci taqdisul ashxaas. Su ko defee ñu door ko te continuer dem ci kayit ya jàngi incha allah. Fii ci taqdisul ashxaas bu docteur Mouhammad Ahmad Lo ci page 482 ci juz bu njëkk bi, mi ngi ko tuddee al mabxasu thalis lamxatun an ruwaadi madrasati alxululi wal ittihaad maa namazija min fikrihim fi hada al baab. Mu ne fii def ciy tënk ngir wone ñi nga xam ne ñoo jiite woon école xulul ak ittihaad, ñi ko jiite ak lenn ci seeni xalaat, ak lenn ci seeni xalaat. Mu ne fii daf ciy profito pour tànn yenn personnalité yoo xam ne ñoom ñoo ëpp, ñoom ñoo gën a maanaam gën a siiw ci gaa yi, léegi gën a doxal tamit lii nga xam ne moom mooy waxdatul wujud ak xulul ak ittihaad. Ñi ko gën a dëgëral nag ñooñu lay lim fii ci bunt bi. Lim na fi juróom-ñeent ñooñu jàppal ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci la bokk, naka noonu al imam al Ghazali ci la bokk. Imam Ghazali moom wutaloon nañ ko ab kiiwu boppam boo xam ne daanaka lam ca def lépp dajji woon nañ ko ca jamono yële weesu. Tey nag dañuy jël ki mu njëkk a jël rek, te ki mu njëkk a jël mooy Abu Yazid al Bastami wala al Bistami. Abu Yazid al Bastami moomu kilifa gu mag la ci tasawuf, ñépp a ko fonk, même ñi nga xam ne dañoo wuuteeg moom ci ay xalaat danañ ko fonk, danañ ko tagg, waaye danañ wax ne fii jum na fi wala fii nangam. Borom téere bi nag moom la njëkk a indi ci wone ne ci ñi nga xam ne ñoo jiite xulul ak ittihaad ak wahdatu wujud. Waaye nam ko indee nag moom moo garaaw ak na nga xam ne noonu la cay sukkandikoo, noonu lay sukkandikoo pour dal ci kawam. Daf ne awalan, maanaam ñi jiitu ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, awalan ka ca jëkk mooy Abu Yazid Tayfuur. Loolu mi ngi ko wax ci 483 ci juzu bu njëkk bi. Abu Yazid Tayfuur bun Isa al-Bistami, wa kaana jadduhu majusiyan fa aslama. Mu ne Abu Yazid mi ngi tudd Tayfuur doomi Isa, dëkk ca dëkk bu ñuy wax Bistaam. Maamam nag majuus la woon, daf daan jaamu ay sawara, daati tuub. Maamam majuus la woon, daati tuub. Lii mooy taarif bi, amul leneen. Lii mooy taarif bi. Waaw, Bistaam nag mi ngi nekk ci diggante Xuraasaan ak Iraq. Foofa la juddoo, foofa la faatoo. Foofa la juddoo, foofa la faatoo. Léegi lii mooy taarif waa ji, maanaam lii nga war a xam ci waa ji. Te fekk loolu du dëgg, c'est-à-dire lim la bëgg a xamal mooy nit ñi ma lay jox ne la ñi ñoo jiite, du la xamal ci ñoom lu bari. Dafa lay wax turam rek, wax la nangam, ndax ku baax la woon, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ci moom dara, ndax fonkoon nañ ko, ndax boroom xam-xam la, ndax jàng na, ndax nangam, yooyu yëpp yoonam nekku ci. Daf lay jox loo xam ne daanaka sax boo ko décortiquer mën ngaa bañ waa ji. Xam nga koo xam ne maamam majoos la woon, mën na nekk ne yi muy wax yëpp ca majoos yëga la ko jëlee. Waaw, Abu Yazid moomu nag moom la wax ne huwa awalu man istaxdama lafda alfanaa'i bi maanaahu suufi alladi yuqsadu minhu littihaad. Lii wérut, du dëgg. Mu ne Abu Yazid moo njëkk a utiliser lafzu fana, maanaam baatu alfana, ki ko njëkk a utiliser ci tasawuf moom mooy Abu Yazid al-Bastami. Mu ne fana boobu nag mi ngi ko njëkk, ki ko njëkk a utiliser ci maanaam suufiyanke yi, te maanaam suufiyanke yi mooy ittihaad. Xam nga lii bëgg a taqale ittihaad bale nga xam ne war na ko wutal ay nit yu ko jiite te amu ko, yooyu lay xool naka lay defee ba taqale ay baat yoo xam ne mën naa xidma li nga xam ne moom la bëgg. Fanaa gii la ne, fanaa gii nga xam ne mooy ci maanaam suufiyanke, Mooy ittihaad, yuqsadu minhu littihaad. Xam nga loolu du waxi dara, loolu bëgg a taqale ay mbir la. La ca gën a neex nag, li muy dellu ñëpp ay tubaab lay dellu, ay mustashriquun. Waaw, mu ne comme ni ko Nicholson waxee, wuuteeg ni ko Massignon waxee, ñaar ñoo xam ne daanaka Louis Massignon dafa ne ki njëkk a utiliser fana moom mooy kan? Moom mooy Zinnun al Masri. Zinnun al Masri. Nicholson ne daan ne kii ko njëkk a utiliser moom mooy Abu Yazid. Ñoom ñaar ñu wuute, moom mu faral kële, ndax kële la bëgg a dóor tey, ki mu bëgg a xaañ xeer tey, kooku la Nicholson waxe moom moo njëkk a utiliser fana. Am na keneen ko wax leneen, te am na leneen ci téere tasawuf yi tamit buñ ko askanele. Boo demee ci Kashful Mahjub, daf ne ki njëkk a utiliser lafzul fana moom mooy Abu Saïd al Xarraz. Léegi loolu nuñ koy def wax jooju tamit. Mun la nag Abu Yazid moom mi ngi faatu ci li nga xam ne moom mooy 261 ci gàddaay gi, 261 ci gàddaay gi. Jàppal ne 261 ci gàddaay gi, kon ci xalaatu Ahmed Lo war naa fekk maanaam xalaatu yeneen diine yi, Inde yi ak falsafa yi am, yooyu yëpp day dugg ci biir jullit ñi ba siiw lool, ba ay nit mën koo copte ba am ca ay nazariyaat yuñ ca génnee. Loolu affaire bi war naa gaawe noonu. Tarjama tamit war naa teel a dugg si ci mbir yi, ba tarjama ñëw, ba nit ñi jël ko, ba liir ko, ba mu tasaaroo, ba ay nit jël ci ay gëm-gëm, ba gëm ko, ba dugal ko ci biir jullit ñi. Yooyu yëpp war naa am balaa muy faatu moom Abu Yazid, ndax moom ci loolu la jël, comme ni ko waxee ci biir téere bi. Lii mu ko tarjamaal nag moom maanaam ak tayeef la, c'est-à-dire doo ko bëgg a jox li mu moom, ndax boo ko joxee li mu moom mën nañoo wax ne kon xëy na loolu ñu ko tuuma, loolu nga bëgg a taqal ci moom du mën a nekk, ndax dañuy xam mooy kan. Léegi nag ci taarif da ngay fexe ba kenn du xam mooy kan, da nga naan rek benn waay bu tudd Abu Yazid nangam ak nangam daan ne faatu na, léegi mu jeex, nga door a tàmbali nag naan daana wax nangam, daana wax nangam, daana wax nangam, ndax boo waxee ki mu doon dëgg-dëgg, boo nee daana wax nangam du compatible ak li nga xam ne moom nga ko wax. Waaw, léegi nag dañuy dellu ci lu gaaw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi, lan lañ wax ci Abu Yazid al Bastami ci boppam. Maanaam Ibnu Kathir ci Albidaaya wa Nihaaya, jukki 11, page 35, xamle na fa kan mooy Abu Yazid al Bastami. Waaw, Abu Yazid bas nettali tamit ay mbir lenn ci ay waxam. Mu ne mi ngi tudd Tayfuur ibnu Isa ibnu Ali, kenn la ci sëriñi mutasawifa yi. Wax na ca biir foofa de daan ne li gën a kii ci ay waxam, li gën a rafet ci ay waxam, bokk na ca wax ji mu wax ne: ida raaytum rajula qad uctiya min alkaramati xatta yartafica fi lhawa fala taghtarru bihi xatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wannahyi wa xifdi alxududi walwuqufi inda alsharia. Waaw, mu ne moom Abu Yazid daana wax ne foo leen gis aw nit woo xam ne Yàlla da koo may ci karaama ba mu mën a yéeg di dox ci kaw ngelaw li, dox ci kaw air bi, nee na bu leen ci waru. Faaw ngeen natt kooko di dox ci kaw kii, ngeen natt ko ci ndigali Yàlla yi ak tereem yi, ngeen natt ko ci li Yàlla tëral, ngeen natt ko ci nan la jëflante ak sharia. Su fekkee ne foofu baaxul rek, yii yëpp sànnil fële, amul benn njariñ. Ay dox ci kaw kii beeg, dox ci ndox meeg, dox ci air beeg, di génnee xaalis ak di nangam ak nangam, yooyu amul solo. Li am solo mooy nan la def ak ndigal yi ak tere yi, nan la def ak sharia al islamiyya. Loolu Abu Yazid moo ko wax, pour ngeen xam ne yii yëpp bu ko mënoon a indi, su ko indi woon loolu du mën a ànd ak li mu bëgg a wax. Même su fekkee ne loola mu nar a wax moo ko wax sax, dañ naan xalaas kon juum na, ndax moo ñu waxoon lee. Mu ne Ibnu Xallikaan wax na ne, Ibnu Kathir mooy nettali ba tey, mu ne lahu maqaamaatun wa mujahadatun mashhura wa karamatun zahira. Am na ay maqaama yu kawe ci biir nitu Yàlla yi, am na tamit xeex ak bakkanam goo xam ne gu siiw la gu mu def, ak karaama yoo xam ne yu leer naññ la. Mi ngi faatu sanata ihda.
260. Mi ngi faatu ci atum 261. Kooku mooy Ibnu Kathir. Boroom Xilyatul Awliya Abu Nuaym nett li na tamit tarjamaam, bokk na ca lam wax ca biir tarjama ba moo di ne jële nañ ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu ne Abu Yazid nee na ñee fanweeri at saa su déggee turu Yàlla wala mu saa su déggee turu Yàlla wala mu bëgg a tudd Yàlla dafay jàppiwaat ngir màggal boroomam, ngir màggal boroomam. Foofu la toll moom ci sellte ak bëgg Yàlla. Loolu njuumte la wala du njuumte? Est-ce que nit war naa àgg foofu? Loolu beneen mbir la, waaye kii def loolu am na lu baree bari loo xam ne mënu ko def. Waaw, bokkoon na ca la Ibnu Kathir waxoon tamit ci Albidaaya wa Nihaaya, wax ne njaboot gi nga xam ne moom la baayam njaboote ñëpp ay jaamukatu Yàlla lañ, même jigéen ñi, axawaatun saalihaatun aabidaat wa huwa ajalluhum, te moo leen gën a garaaw moom. Ñi nga xam ne ay rakkam lañ ak ay magam yu jigéen yëpp ay jaamukatu Yàlla lañ, ay nit ñu sell lañ, waaye Abu Yazid moo leen raw ñoom ñëpp ci jaamu Yàlla ak sellte. Loolu yenn téere yi di Xilyatul Awliya bu Abu Nuaym ak Albidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kathir wax nañu loolu. Zahabi mi nga xam ne ci la Ahmed Lo jëlee waxam ji, la mu tàmbalee mooy def ne Abu Yazid mooy sultaanul aarifin, waaw, mooy kilifa way xam Yàlla yi. Abu Yazid Ibnu Tayfur, Abu Yazid Tayfur ibni Isa Albistaami, ahadu zuhaadi, ahadu zuhaadi mooy kenn la ci ñi dëddu àdduna, kenn la ci dëddu àdduna yi yëpp da ko tëb. Sultaanu aarifin ak ahadu zuhaad ak yooyu. Mu ne wa kaana jadduhum majusiyan fa aslam, seen maam majus la woon daati tuub. Loolu nag taarif yi foo dem rek dañ koy bind, waaw, waaye doy loola rek, loola dil la, maanaam foo dem danañ bind ne kii maamam majus la woon daati tuub, waaye nga doyloo maamam majus la woon daati tuub ci xamle nit ki, loolu am na loo ci bëgg, waaw, loola am na loo ci bëgg, am na loo ci bëgg, waaw. Ba tey ci siyeeru alaami nubala, siyeeru alaami nubala bi nga xam ne ci la Ahmed Lo jëlee wax ji, am na nettali gum nettali jële ko ci Abdurahman Sulami, Abu Abdurahman Sulami borom tabaqaatu suufiya. Abu Abdurahman Sulami mi ngi wax, te loolu Zahabi moom moo ko nettali ci seeru alaami nubala, mu ne As-Sulami nee na Abu Yazid mi ngi faatu, te bi muy faatu mi ngi am 73 at. Mu ne nag amoon na wax ju rafet joo xam ne da koy wax ci wàllu Yàlla, wàllu jëflanteeg sa boroom. Mu nettali wax ne danañ nettali jële ci moom Abu Yazid, wa yuxka anhu fi shatxi ashyaau minha ma la yasixu aw yakunu muqawalan alayhi. Yaani wax nañ ci Abu Yazid ne moo def nangam, moo wax nangam ci ay njuumte ci wàllu Yàlla, ay shatahaat yooya nag am na ci lu baree bari loo xam ne dara wéru ci, wala mu nekk loo xam ne luñ ko waxal la, luñ ko waxal la, wala mu nekk lu wér jële ci moom, te loola du nekk benn njuumte wala du nekk benn mbir bu garaaw. Wa kaana yarji'u ila ahwalin sunniya, waaw, loola muy wax dafay dellu, dañ koy mën a delloo ci ay mbir yoo xam ne mbir yu sunnawu la. Moom Zahabi mu nettali, maanaam moom Zahabi ci boppam mu nettali ne Abu Sulami mooma wax na ne indi na isnaad boo xam ne da koo jële ba ci Abu Yazid. Waaw, Abu Yazid wax ne man nadara ila shahidi bi ayni litirab wa ila awqaati bi ayni ligtirab wa ila axwaali bi ayni listidraaj wa ila kalaami bi ayni liftira wa ila cibaaraati bi ayni lijtira wa ila nafsi bi ayni lisdira faqad axtaa nadara fiya. Abu Yazid wax ne képp ku xool sama teewlu Yàlla, sama kii nga ne kii dafay yëngatu, c'est-à-dire dafay wax yoo xam ne wax yu teguwul fenn la. Nga xool samay axwaal tamit ne kii ku Yàlla jay la, ku Yàlla nara duma. Nga xool samay wax ne kii kuy sosal boroomam la. Nga xool samay ibaara ne kii dafa ñeme Yàlla. Nga xool sama jëmm daat may xeeb. Xamal ne juum nga ci sa xoolin, moom dafa njuumte la, sa xoolin bi njuumte la. Waaw, mi ngi faatu ci Bistaam sanata 261, ci 261 ci gàddaay gi. Mi ngi amoon 70 at ak 3. Loolu la Siyaru A'laami Nubala tamit wax na loolu. Naka noonu Ibnul Imaad ci Shazaraatu Zahab, waaw, ci Shazaraatu Zahab xamle na kan mooy Abu Yazid. Abu Yazid mu ne al aarifu zahidu al mashhur, ismuhu Tayfuur Ibnu Isa, mi ngi tudd Tayfuur Ibnu Isa. Wa kaana yaqulu ida nadartum ila rajulin uctiya min alkaramati xatta yartafica fi lhawa fala taghtarru bihi xatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wannahyi wa xifdi alsharia. Mu ne Abu Yazid daana wax ne foo leen gis aw nit woo xam ne Yàlla da leen a may ci karaama ñuy naaw ci kaw jaww ji, bul wax ne lii karaama la rek, kon lu waa ji wax, déedéet, xoolal waa ji moom ci boppam nan la mel ci ndigali Yàlla yi ak tereem yi, nan la mel ci fonk sharia al islamiya. Waaw, kii wax loolu nag am na lu baree bari luñ koy tuumaal loo xam ne munta nekk. Waaw, am na lu baree bari luñ koy tuumaal loo xam ne munta nekk. Ibnul Imaad ci téere boobu nettali na fa nettali yi nga xam ne moom la Zahabi nettali fële rek, jële ko ci taarixu suufiya bu Abu Abdurahman Sulami. Naka noonu itam nettali na jële ci Junayd. Junayd ne ñëpp ñi ngi daw jëm ci Yàlla, waaye Abu Yazid ma nga seen kanam. Maanaam ñëpp ñi ngi daw jëm ci Yàlla, ku ci àgg ci Abu Yazid da ngay wàññeeku, c'est-à-dire Abu Yazid kenn mënu ko raw. Loolu waxu Junayd la. Foofa tamit nettali na fa wax ne Abu Bakr al Asbahani wax na ne, te moom ku daan ànd ak Abu Yazid al Bastami la, mu ne benn bis nit noddu na, noddu rek, noddu tisbaar wala tàkkusaan, Abu Yazid daati xëm ci saasi, daati xëm ci saasi. Ba mu yewwoo daf ne noddu mën naa rey nit. Waaw, ci ku xam mbir yi dëgg-dëgg. Ibnu Xajar al Asqalaani mi ngi wax ci misaan li lisaanul misaan, lisaanul misaan, mu wax ne ko Abu Yazid mi ngi tudd Tayfur ibni Isa Abu Yazid al Bastaami rahimahullah, cheikhu suufiya, mooy sëriñu sufiyanke yi. Lahu naba'un ajibun wa xaalun garib, ay mbir yu yéeme la am. Wa huwa min kibaari machaayixi risala, moom ci ponkali sëriñi risala la bokk. Sëriñu risala mooy risalatu al-Qushayri, risala al-Qushayriya. Dafa am ay sëriñ yu mu kii tànn ne ñii ay sëriñu tasawuf lañ. Ñi ca gën a mag nag ci téere boobu moom Abu Yazid mii ci la bokk. Ibnu Xajar wax ne wa ma axlaa qawlahu, dara gënta neex gënta wér waxam ji mu wax ne boo leen gisee kenn muy naaw ci jaww ji bu leen ko faale, na ngeen xool nan la mel ci amr ak nahyu ak xifdu xududi sharia. Mu ne waqad naqalu an Abi Yazidin ashyaa ashukku fi sixatiha anhu. Mu ne moom Ibnu Xajar wax ne nettali nañ jële ci ki nga xam ne moom mooy Abu Yazid al-Bastami ay mbir yoo xam ne man de maa ngi sikk sàkka ci wérug loola di jóge ci moom, ndax ni ma ko xamee ak ni mu mel. Bokk na ca wax ji ñu wax ne subhaani ma a'zama shaani, subhaani sell ñeel na ma, mel ne moom mooy Yàlla. Wax jooju nett nañ ko jële ci moom de, waaye man de maa ngi sikk sàkka ci loolu. Ak wax ji mu wax ne wa ma fil jubbati illa allahu, sama mbub mii ma sol dara nekkul ci biir lu dul Yàlla. Te loolu léeg-léeg nga dégg ko ne xalaaja ko wax. Mu ne loolu tamit maa ngi sikk sàkk ci wérug loola jëme ci moom, jóge ci moom. Ak lim wax ne ëllëg moom dana wax yowmal xiyaam ne Yàlla def ma ne ij'al nii li ahliha fidaan, Yàlla safara génneel gaa yi nga dugal ma, ma remplacer leen ñoom ñëpp. Waaw, wax yooyu ak wax ji wax ne mal jannatu illa lu'batu sibyaan, mu ne àjjana fowukaayu xale la rek, fowukaayu xale la. Wax yooyu nga xam ne wax nañ ne Abu Yazid wax na ko, loolu man maa ngi sikki sàkka ci wéruk loolu di jóge ci Abu Yazid al-Bastami. Naka noonu az-Zahabi ci mizaanu li'tidaal xamle na fa kan mooy Abu Yazid al-Bastami. Waaye maanaam borom xam-xam yi ci wàllu xamle, ku nekk da ngay jël rek, daanaka li ñuy yokk du bari. Su fekkee ne am na ku la jiitu woon xamle ko, la mu xamle rek loolu ngay indiwaat ci téeréem. Moo tax booy wàcc da ngay gis ne li nekk fii mooy nekk fële rek. Waaw, wa huwa min kibaari mashayikhi risala wa ma ahla qawlahu law nadartum ila rajulin utiya min alkaramati kada kada, mooy li ñu waxoon sànq ba tey. Mu ne waqad naqalu an abi yazida ashyaa, abi yazidin ashyaa alsha'nu fi sixatiha anhu wala ashukku fi sixatiha anhu, maanaam mbir nekk na ci wérug loola jëm ci Abu Yazid, jóge ci Abu Yazid. Waaw, mooy wax yi ñu waxoon, maa fil jubbati illa Allah, subhaani ma azama shaani, mal jannatu illa lu'batu subyaan, ak wax yooyu yëpp. Mu ne Abu Abdurahman as-Sulami wax na ne ankara alayhi ahlu Bistaam, dëkk biñ dëkkoon te muy Bistaam dañ koo kontar, génnee ko, boole ko ki nekkoon kilifa foofa, ne ko kii dafay wax ne moom dafa am miraaj, dafay yéeg ci kaw asamaan jëm ci Yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Loola tax nag tuumaal googu ñu ko tuumaal, ñu génnee ko foofu, ñu génnee ko Bistaam, ñu génnee ko Bistaam, mu dem aji. Ba mu wàññee ko fekk ka ko génne woon Bistaam kilifa googa faatu, mu door a dugg si waat Bastaam. Kooku nag moom Abu Yazid mi ngi faatu sanata 261, ci 261 ci gàddaay gi. Loolu nag moom yàgg naa am. Boo demee ci alluma bu Assaraaj at-Tuusi nettali na fa wala boog tënk na fa ab bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne sëriñi tasawuf yi nga xam ne seen jamono tuumaal nañ leen ba def leen ay yéeféer. Waaw, ramawhum bil kufri, Junayd ca la bokk, Abu ca la bokk, ci loo xam ne maanaam moom bu ko nettalee da nga xam ne lii dara du ci dëgg, c'est-à-dire dañuy taqal ay nit ak di leen tuumaal, diw dafay def nangam, diw dafay def nangam. Am na sax jigéen ju mu ci nettali goo xam ne dafa ñëw ci benn nitu Yàlla ne ko dama laa bëgg, te loolu lépp ay dilla yu ñu teg, dama laa bëgg, dama bëgg nga takk ma nangam ak nangam, waa ji bañ. Mu dem wax ko beneen sufiyanke nangam, mu dem di siiwal ci dëkk bi nag ne ñaar ñii duñu nitu dara, yéen a leen teg ay nitu Yàlla, mais ñoom bis bu nekk ci man la ñuy fanaan si. Léegi nag loolu siiw, ñu naan ñii ay njaalokat lañ, nangam ak nangam, noonu noonu ba génnee leen dëkk ba ak yu mel noonu. Yooyu du jeex, loolu du jeex. Ibnu Taymiya ci boppam moom nettali na ne léeg-léeg ñu indi ci buur bi ay wax yoo xam ne téere bii Ibnu Taymiya ko bind, mu ngi ciy wax nangam ak nangam ak nangam, nee na te yooyu yëpp dañ koo def ci biir téere bi, moom mosu ko wax. Fekk la leen di daaneel mooy moom day yor téere bi ci loxoom ne téere baa ngi nii, li ma bind ngi nii, nangam ak nangam. Loolu du jeex. Loolu képp kuñ contre danañ ko defal noonu. Te mutasawifa yi nag ñoom lañ gën a contre, ndax dañoo raw gaa yi, te gaa yi yëguñu ne mutasawifa yi dañ leen raw, ñu jàpp ne mbir yi mooy nekk taxaw ci mbedd mi di saaga rek. Ñu dellu si waat ci Ahmed Lo ci Taqdisul Ashxaas ci page 484, mu tàmbali nag namaziju min fikrihi, day joxe ay exemple ci xalaati Abu Yazid yu sànk yi nga xam ne moom mooy ittihaad ak xulul wala wahdatu wujud ak yu mel noonu. Léegi nag comme moom nee na ñetti baat yëpp daanaka ñoo yem, moo tax su ko neexee danaan xulul, su ko neexee mu ne ittihaad, su ko neexee mu ne wahdatu wujud, amul problème. Mu ne yuaddu Abu Yazid al-Bastami awwala man ajaa fi saaxati islamiyya fikrat al fanaa suufi bi maana al ittihad bi zaatillah. Mu ne Abu Yazid moo njëkk a siiwal ci ëttub l'islam bi xalaati al fanaa suufi, maanaam fanaa bi nga xam ne moom la sufiyanke yi di woote, bi maanaa te fekk loolu mooy maanaam ittihaad bi zaatillahi, sa jëmm yow doomu aadama bi jaxasoo ak jëmm Yàlla ba nekk lenn. Nee na loolu mooy fanaa as-suufi, loolu wérut.
Mu ne wa in kaanat nazaratu nazariyatu hindiyatal juzur, mu ne doonte sax xalaat boobu, xalaat ne Yàlla dafay taqaloo, dafay ittihaad ak jëmmu jaam bi ba mujj nekk jaam bi ak Yàlla nekk benn mbir, nee na loolu ca Hind la jóge ay cosaanam, ca Hind la jóge ay cosaanam. Léegi nag Abu Yazid mi nga xam ne ci Bestam la juddoo, fala faatoo, fa la juddoo, fa la faatoo, comme ni ko moom Ahmed Lo ni mu ko waxee. Te mi ngi faatu ci 260, maanaam muntasaful qarni thalith, maanaam digg troisième siècle ci gàddaay gi ci la faatu. Te génnul réew moomu. Kon réew moomu moom faw xalaat yooyu dafay teel a dugg ca dëkk booba. Bu fa teelee dugg, mag ñi jàng ko, jàngal ko seeni xale, nangam ak nangam yu mel noonu, ba dajaloo, ba wax lépp ba pare, mu door a ñëw ci moom mi nga xam ne génnul dëkk bi, mu door a am inséré fikra boobu noonu ñëw ci xelam ba muy koy dund ba ci génne yenn nazariya wala yu mel noonu. Wala ñu ne dafa demoon ca Hind mu jàng fa dara ñëwaat, waaye yëpp amu ci. Moom ci dëkk bi mu dëkk, te ab àll la, fa la dëkk, fa la faatoo, fa la juddoo, fa la faatoo. Léegi nag génnu fa benn yoon lu dul ñu génnee ko, te bañ koy génnee wax yii mu koy tuumal moo tax. Kon fan la xalaati Hind yii, fan kañ lay war a ñëw ci moom? Wala boog su fekkee ne moom da koo judduwaale wala da ko faa fekk, kon waroon naa am ñuy wax xalaat yooyu ñu dul moom, maanaam ñi ko jiitu. Lu tax loolu amul? Kon wax yi yëpp ay waxi tappale la. Léegi nag ci la tàmbale nag di wax maanaam xalaat boobu naka la jógee ci hunud yi. Waaw, moom mooy aqidatul waxidiya bi nga xam ne fikratul muraqaba bi falsafa hindiya di doxal, al buudiya, fala loola jóge. Xawma lan Shayaza Samadi nee na loolu mooy ci wàllu taamul la, wàllu concentration, comme yoga rek, comme ñi xam yoga, taxaw nii rek ne tekk di xalaat. Nee na xalaat boobu nag moo la yóbbu ci nga xam ne al muraqibu wal muraqabu benn mbir la. Ki ngay concentré wu jëm ci moom te mooy Yàlla, ak ki ñuy concentré wu jëm ci moom te muy Yàlla, ak kii concentré wu ci boppam te muy nit ki, ñoom ñaar benn mbir lañ. Nee na nag loolu mooy xalaatu Abu Yazid tamit, loolu mooy xalaatam. Xam nga lii dafa reelu sax, maanaam dafa reelu. Mu ñëw nag ci taqrir madhabu Abu Yazid ci wàllu ittihaad. Mu ne wa fi taqriri madhabihi fi littihaad yamdi albistami fa yaqul: min 30 sanatan kaana alxaqu mir'aati, fa sirtu alyawma mir'aata nafsi, li anni lastu al'aana min man kuntuhu, wa fi qawli ana walxaqu inkaarun li tawxidi alxaqi li anni adamun maxd. Mu ne Abu Yazid ci xamle madhabam wàllu ittihaad dafay wax ne 30 at a ngi nii, 30 at a ngi nii Yàlla moo nekkoon sama seetu, waaye nag mu mujj man nekk sama seetu bopp, ndax man nekkuma kama doonoon. Su ma waxee ne man ba pare tudd Yàlla, kon loolu dama weddi tawxiid, dama ko wéetalul. Wéetal mooy ma def ko kenn, comme kenn nag moo fi nekk, kon man adam la, man awma, man awma. Loolu mooy ittihaad. Loolu du ittihaad. Yow ittihaad da ngaa waxoon nit ki dafay yéeg di yéeg ba nekk mook Yàlla mu nekk benn. Kon moom dafa war a woote ne mooy Yàlla, warul woote ne moom adam la, warul woote ne moom amul. Moom dafa war a woote ne man maa mujj nekk Yàlla. Waaye moom daf ne su ma nee man ba pare bëgg a wax Yàlla, dafay mel ne ñaari nit ñoo fi nekk. Léegi nag man ci boppam man maa amut, man maay adam. Waaye yooyu yëpp ay wax la yu ñu wax ne Abu Yazid da ko wax. Léegi est-ce que moo ko wax? Loolu beneen qadiya la. Waaye li ci gën a reelu mooy fan la jëlee wax ji. Mu ne mi ngi ko jëlee an nuur min kalimaat Tayfuur. Ab téere la bu tudd an nuur min kalimaat Tayfuur, dañ caa dajale waxi Abu Yazid al-Bistami ne nangam moo ko wax, nangam moo ko wax, nangam moo ko wax. Léegi nag maanaam téere bii ci boppam ka ko taalif, maanaam ka ko taalif du ku ñu xam, muallifun majhul, moom moo taalif téere bi. Maanaam kan moo ko taalif mënuñu laa wax diw moo taalif téere bi. Waaw, diw Moo taalif téere bi. Même ki ko taxqiq te muy Abdurahman Badawi, moom daf ne annuur min kalimaati Tayfuur muallifuhu majhul. Waaw, wa kaana majhulan xatta fi ahdi Xaaji Xalifa. Xaaji Xalifa mi nga xam ne moo def Kashfu Zunun, nga xam ne dañ caa dajale téere bu nekk mun la diwa ko taalif, téere bu nekk mun la diwa ko taalif. Bi mu ñëwee ba ci téere bi waxul kenn na ko taalif. Waaw, dañ caa dajale ci téere boobu nag, dañ caa dajale ay xalaat wala ay wax yoo xam ne mi ngi jóge ci nettali ko, jële ko ci Abu Yazid al Bistami, jële ko ci Abu Yazid al Bistami. Léegi li ci reelu mooy moom waa ji nu mu tuddati, Abu Yazid al Bastami, moom Ahmed Lo dafa wax ci suufu téere bi, ci haamisu téere bi, ne Badawi ci boppam moom dafa wax ne gis na benn maxtuut ca France boo xam ne dañoo wax ne téere bi ki ko taalif mi ngi tudd Sahla ji. Sahla ji, mu ne Sahla ji moomu, moom Ahmed Lo mooy wax ne qultu lam yadkur al Badawi wala ustaaduhu Masignon man huwa hada sahlaji aw sahlaki, walam ajid fi ansaabi almuallifina bacda tuuli albaxthi fi almadani man yuqaalu lahu asahlaji. Ku ñuy wax Sahlaji ci boppam moom, man Ahmed Lo gisuma ko fenn. Loolu neexul. Mu ne wuute bi ci am ci ki ko taalif ak kan laak nangam ak nangam, yooyu yëpp amul solo. Déglu ma wax la wasawaabu, li wér te wér mooy alkitaabu an alkitaaba lil falaki, ku ñuy wax alfalaki moom moo ko taalif. Te li tax mu gëm wax ji kat mooy Ibnu Taymiya ko wax, xaysu nasabahu ilayhi cheikhul islam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo wax ne falaki moom moo taalif téere bi. Xalaas, kon falakee ko taalif. Leneen lu waay wax doo ida qaalat xadaami fa saddiquha fa inna alqawla ma qaalat xadaami. Waaw, mu ne Ibnu Taymiya moo wax ne ci Majmuu alfatawa: wa qad jamaa Abul Fadl alfalaki kitaaban min kalaami Abi Yazidin albastami. Abul Fadl alfalaki moom moo taalif benn téere boo xam ne mi ngi ko jëlee, mi ngi ciy dajale ay waxi Abu Yazid albastami. Sammaahu, ma ngi ko tuddee an nuur min kalimaati Tayfuur wala min kalaami Tayfuur. Déglu leen Ibnu Taymiya mu wax ci téere bi nga xam ne ci la Ahmed Lo di jëlee la muy tuumaal Abu Yazid. Ibnu Taymiya nee na téere boobu diwa ko taalif, téere bi mi ngi tudd nangam, te même téere bi ci la jëlee li muy wax. Mu ne Ibnu Taymiya mooy wax, mu ne fiihi shay'un kathirun, mbir yu bare nga ca loo xam ne laa rayba, sikk amul ne annahu kadibun ala Abi Yazidin al Bastami, ne loolu aw sos la wuñu sosal Abu Yazid Bastami. Te loolu lu bari la ci téere bi, ay wax yoo xam ne dara da cee wérut. Kooku sikk sàkk amul ci ne lii wérul jóge ci Abu Yazid. Muy benn. Mu ne wa fiihi ashyaau, am na ay mbir timit yoo xam ne min galati Abu Yazid, ay wax la yu ñu askanal ci moom te mu wér, te loolu njuum te la yu jóge ci Abu Yazid. Rahmatullahi alayhi, Ibnu Taymiya wax loolu de, rahmatullahi alayhi. Mu ne wa fiihi ashyaau xasanatun min kalaami Abi Yazid. Mu ne am na ay mbir tamit ci biir téere boobu yu rafet yoo xam ne ci Abu Yazid la jógee. Am na mbir yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne sikk amul ne aw fen la. Ibnu Taymiya yokk ci ne am na mbir tamit yu fa nekk yoo xam ne Abu Yazid moo ko wax, te loolu njuumte la, yàlla na ko yàlla yërëm. Am na ci ay mbir tamit yu rafet yoo xam ne ci waxi Abi Yazid la jógee. Daal ne nag wa kullu nnaasi wa kullu ahadin min annaasi yuxadu min qawlihi wa yurad wa yutrak illa rasulullah. Ñëpp nag dañuy jël ci seen wax, dañ cay bàyyi lu dul yonent bi. Kooku mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa, juz 13, page 250. Te lii may wax mi ngi ci biir kii de, mi ngi ci Taqdisul Ashxaas ci page 485 ci hamish bi. Waa lii ki ko nettali ba pare continuer di wax wala nan lay def waxu Ibnu Taymiya ji mu sikki sàkka lu bare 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 ci biir téere bi nga xam ne moom ci lay jële, nan lay def wax jooju? Ibnu Taymiya nee téere ba bari na lu ca nekk loo xam ne wérut, te loolu sikki sàkk amul ci ne lii aw fen la. Am na ca yu bari yoo xam ne tamit nag yii ci kii la jóge. Kon nañu ràññele ana lan la Ibnu Taymiya jublu ne lii wérut, lii sikki sàkk amul ci ne wérut.
Loola fa anamu ana loolu téere bi muy jëlee moom la Ibnu Taymiya di wax de. Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi mi ngi nettali ci Alluma werante wu doxoon ci digganteem ak benn waay bu tudd Ibnu Salim, kilifa la ca Basra. Munazara bu doxoon ci diggante ak moom ci lu mu wax ci Abu Yazid, ni Abu Yazid yéeféer la ndax moo wax nangam ak nangam ak nangam. Léegi moom mu laaj ko ne ko wax ji nga wax ne Abu Yazid a ko wax, ndax lu wér la jóge ci moom? Ndax wér na le ne yow Abu Yazid tamit daf lii daf koo gëm, aqida la bu jóge ci moom, wala njuumte la joo xam ne daf koo wax après mu wér ne njuumte la mu génn ca? Ci ban anam la ko Abu Yazid waxee ba ak kiiféer war koo topp ca wax ja? Waaw, loolu lépp werante wu dox ci seen diggante. Après ca njeexital la ci page 473 ci Alluma ci la wax ne waqad qasadtu Bistaam wa sa'altu jamaatan min ahli bayti Abi Yazid an hadihi alxikaaya. Te xikaaya bi mooy subhaani ma azama shaanik, affaire yu mel noonu. Moom laa ko laaj ne ko yow yiin nee na moom borom lu ma moo wax ne dafa dem Bistaam ca dëkk booba fi Abu Yazid dëkk, fi mu faatoo, mu wax fa ne mu laaj aw nit woo xam ne ci waa kër Abu Yazid lañu bokk, mu laaj leen ci xikaaya boobu, maanaam ci li ñu wax ne Abu Yazid moom moo ko wax, subhaani ma azama shaani ma fil jubbati illa Allah ak nangam ak nangam. Fa ankaru zalika, ñu kontar loola, maanaam ñoom ñooñu ñu wax ne lii de Abu Yazid waxu ko. Wa qaalu, ñu wax ne laa naarifu shay'an min zalika, xamuñ ci dara, lii nii musuñu ko dégg Abu Yazid wax ko, ñu ngi koy door a dégg ci yow mii. Ña nga xam ne ñoo dëkk ak Abu Yazid te nekk ay taalibe di waa këram, ñoom ñoo ko wax de, ñoom ñoo wax ne lii Abu Yazid, kon lii de aw sos la, lii ay nit a ko wax kon, mais lii wérul jóge ci Abu Yazid. Mu ne walaw shaa annahu shaa fi afwaahi nnaasi, walaw laa annahu shaa fi afwaahi nnaasi wa dawwanuuhu fi lkutub mashtagaltu bi dikri dalik. Moom Abu Nasr borom téere bi wax ne su fekkul woon ne li ma dégg mbir yi mu siiw foo dem ñu koy wax naan Abu Yazid moo wax, Abu Yazid moo wax nangam, ñu koy bind ci téere yi, neen su fekkul woon loolu sonn gi ma ci sonn dem di ko laajte jeeg ñëw di ko bind ci sama téere ak yooyu yëpp du ma ci fekk, waaye damaa gis ne foo dem ñi ngi wax loolu, Abu Yazid moo wax lii, Abu Yazid moo wax lii. Ma dem ba fi Abu Yazid dëkk, ma laaj leen ñoom lu ñu xam ci wax jooju, ñoom ñu ne mos ñu ko dégg. Léegi fan la wax ji di wére? Ñoom kay dañoo waroon wax ne Abu Yazid mooy sunu sëriñ, moo ñu jàngal loolu, naa nangam nangam, ñun ittihaad lañ gëm, wax a wax wax yu mel noonu. Mais ñoom dañoo wax ne Abu Yazid mosuñu ko dégg, lii mosuñu ko dégg ci Abu Yazid. Waaw, mu ne nag su fekkul woon ne dañ koo wax lu baree baree bari, nit ñi di ko wax di ko bind ci seen téere, du ma sonne nii, waaye li ma dégg ñëpp di ko wax moo tax mu ne faaw ma am ci lu ma leer. Kon yow Abu Sa Ibnu Salim, lii ngay wax ci Abu Yazid da nga ko war a bàyyi, ndax dara wéru ci. Da nga naan su fekkee ne wér na ne moo ko wax, waaye waroo tëb daati takfir Abu Yazid ci ne moo wax nangam ak nangam, ndax xamoo ba xam moo ko waxam déet. Waaw, beneen bi mooy xamoo ci ban contexte la ko waxee, njuumte la, dañ ko ko sosal, dañ ko ko tuumaal, dëgg la gu jóge ci moom, lu mu gëm la, lu mu gëmul la, yow xamoo ci dara, nan nga ko mën a takfiree? Kon ndekki loolu nag xaw na gudd, waaye mënul woon a ñàkk ci mbir yi. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Xam naa danañ dellu siwaat fan yi, dañoo nekk ci examen nag, ngeen dolli ñu ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.